Maa ngi tudd Massaw Dieng. Maa ngi juddoo fii Ndëkku, yaroo Ndëkku, màggee Ndëkku. Nekk vice coordinateur ci organisation bu ñuy wax Yewwi Askan Wi. Nekk fa kilifa, nekk plénipotentiel ci département de Tivaouane. Kon am na lu ñu xam, am na cër bu ñu am ci biir commune bi. Bu ñu neexee dinañ wax li ñuy sentir. Moo tax may am mbégte ak kontante di sant waa Ndëkku bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax leen ni commune bu Méouane dafa nekk ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu mu nekk, yéen askan wi yéen a ko mën a dindi. Du président Macky Sall, du député, du maire, du ministre, du kenn. Yéen seen bopp yéen a ko mën a dindi. Li ngeen koy dindee mooy lan? Boroom xam-xam bu mag daf doon wax mu ni Yàlla suñu borom mu ni yéen askan wi du ma soppi seen nekkin tant que yéen askan wi soppiwu leen seen nekkin. Te loolu mooy li wér. Gis nga, su ma bëggee am gerte, ma bay gerte, damay ruuj. Su tawee ma ji di ko topp ba taw bi jeex, su ma récolté dinaa am dara. Loolu mooy nañ ànd ak Cheikh Sall. Wóor na ma ni, wóor na ma ni, wóor na ma ni am na yéene ci commune bi. Wóor na ma ni am na yéene ci commune bi. Man nag sama xarit la, wax dëgg Yàlla. Waa Ndëkku dinaa leen ko wax tey. Xam naa ne ñu bëri dina leen surpris, waaye man Cheikh Sall sama xarit la. Wóor na Cheikh mii. Maanaam li ñuy wax naan garab ci kaw lay fekkante nag mooy lii. Maanaam liggéey bu wéree rek dina am foo xamante ne dinañ dem ba àndee foofu, te yaakaar naa loolu mooy li gën, mooy li gën ci population yi. Kon àndu Massaw Dieng ak Cheikh Sall wala àndu Yewwi Askan Wi ak organisation Cheikh Sall fësal nañ ko tey jii dimanche fii ci Ndëkku, ci devant tous les médias Sénégal yëpp di ma xool, ma wax leen ni Yewwi Askan Wi commune de Méouane décidé na ànd ak Cheikh Sall pour soutenir ko ci candidature am bi mu nekk ci commune. Damay jël benn parenthèse bu ndaw jagleel ko suñu bokk jigéen ñi. Sant naa leen, gërëm naa leen, ndax Ndëkku lii la ñu manqué woon, Ndëkku lii la ñu manqué woon. Waaye bis ni ci tey beneen air bu bees la ñuy souffler, ndax suñu marché dina tijji, dinañu tabaxal poste de santé, dinañu defaral 1 mètre 5, 1 kilomètre 500 lampadaire. Dama koy wax fii ndax loolu day am incha Allah. Ma ciy dolliwaat ni parcelle bu nekk ci Ndëkku te borom amagul sax lu mu tabaxee, bu doon te ni ay borne dong sax la fa def, ndox dina ko fa fekk, poteau courant dina ko fa fekk. Saa yu ma nee tabax tabax, loolu mooy développement dëkk. Ma leen di wax rek ni baye boo ngeen xam ni Cheikh Sall mooy doon maire, ah, dama koy confirmer fii. Nañu xool xale yi nga xam ne mat nañoo am kër, parce que il y a des problèmes, ah, il y a des problèmes, sincèrement il y a des problèmes. Xale yi mat am kër fii dina leen daggal ay terrain, kenn ku ne saa yoo amee loo tabaxee nga tabax, soo amul loo fayee frais de bornage sax dina la ko jéggal ba nga am ko. Mais kenn dootuñu sonal ay naan dañ lay daggal terrain bi dangay fay ay 25 000 di joxe ay 3000 di arnaquer population yi. Loolu jeex na fii. Xam leen yéen waa Ndëkku tey am ngeen avocat, Massaw Dieng mooy seen avocat.
Man Jooja Juuf laa tudd, dëkk Ndëkku, di wax nag ci turu jigéen ñi lii seen jafe-jafe ak lii seen bëgg-bëgg. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ñun jigéeni Ndëkku ñoo ngi sant di dollee sant suñu góor ñi nga xam ni dañoo toog accompagner ñu fu ñu jëm, ànd ak ñoom, lu ñu xam wax ñu, lu ñu bëgg suba ba ca ngoon ñu nekk ca. Di sant Massaw Dieng mii, di sant it Cheikh Sall mi nga xam ni Mooy ki nga xam ni bëgg nañu Yàlla teg ko ca siège ba, ndax man Seex damay ñaan Yàlla, Yàlla naalam egg ci jigéen ñi ak ndaw ñi. Kon yaakaar naa ni fii di goxu Meewaan dina am changement, te am nañ ci yaakaar. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko teg sa siège ba. Ndax Seex commencé nañu loo xam ne nii su si yamoon sax mu neex. Bépp jigéen bu nekk fii yaa ngi dox ci formation Cheikh Sall. Cheikh Sall tenir nañu, yërëm nañu, faale nañu. Moo ko wax nag ñu dégg. Ñun nag ñoo ngi toog di ko xaar, di ko ñaanalit Yàlla teg ko sa siège ba, ba lii mu ñu wax egg ci jàmm ak salaam. Bu boobaa dina xam ne jigéeni Ndëkku moom takku lañu àndal. La ma ko waxoon, la ma waxoon ca yëm ma barki démb, dinaa ko waxaat tey. Nee naa ko jigéeni Ndëkku amuñu siège pour toog, amuñu matelas pour tëdd. Ñun li ñu am mooy takku taxaw jàppale suñu gox bii, liggéey ànd ak yow ngir suñu bopp ak gox bi yépp. Di sant Masaw mii nga xam ni moo fi waral lii tey jii, xam ni jàppalente rek la. Masaw tànk bu mu teggi Ndëkkoo tax, tànk bu mu teggi Ndëkkoo tax. Kon ñu ngi koy sant ci loolu. Di leen xamal ni nag àdduna sépp a ngi may dégg, jigéeni Ndëkku moom ku ne xam na ni liggéey rek lañ bëgg, ku nu jàppale nu liggéey. Kon nañ ñu jàppale suñu leader Cheikh Sall nag ak Masaw mii, ñu ngi ci tànki jàppale ñu. Ñun tamit ñu ngi takku taxaw di jàppale suñu gox bii, te xam ni dara ñoruñu, gox bi rek a ñu ñor. Gox bee Ndëkku mooy Meewaan, mooy li ñu wër yépp. Ku leen am nag am nga doole, ndax ñu takku lañu, ñu nangoo liggéey lañu, ñu nangoo sonn lañu, xamuñu tàyyi, xamuñu bàyyi, liggéey rek lañ xam. Yal nañ Yàlla jàppale. Masaw, yal na la Yàlla jàppale ci li nga nekk. Ma ne damaa kontaan ba nga nee ànd nga ak Cheikh Sall, ndax Cheikh Sall de li mu teg ci suñuy loxo wax ko ñu dégg, wax dëgg Yàlla yaakaar nañ ni bis bu ko Yàlla tegee ca siège ba dina jëfe loolu.
Xool na ba gis yaay ki ma doy.
Bis bu ko Yàlla tegee ca siège ba nag mu jëfe loolu, ñun tamit li ñu nekk dinañ ko wéel, dinañ ko jàppale ci bépp fànn boo xam ne nii luy liggéey la, ndax liggéey rek lañ xam. Yal nañ Yàlla doolee jàppale. Waaw, ci darajey Serigne Fallou Mbacké nag ñëpp teewe ko. Maa ngi sant ñi fi toog ñëpp, di leen ñaax nag ñu doolee góorgóorlu doolee.
Man Soxna Awa Sarr may nuyu waa Ndëkku gépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, di jéggalu ñépp nag. Maa ngi leen di balu àq tam di leen baal. Kon Yàlla nañ suñu borom boole jéggal. Waa di am kontante bu baax a baax, ndaxte kontante bi mooy Ndëkku benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon bu Yàlla defee Massaw Dieng ne Cheikh Tidiane Sall la àndal, kon kooku ñun suñu bonheur la, dañ ci sant Yàlla bu baax. Waa ndax fii ci Ndëkku jigéen ñi dañu sonn, dañu sonn lool sax. Premièrement, lan moo ñu sonnal? Suñu njaboot yi amul jàngukaay. Benn jigéen sañu ci tëdd guddi nelaw ca fanaanoo woo paas. 7 heures la la sa doom di fëgg di la laaj paas. Lan moo tax ñun mënuñu am CEM fii ci Ndëkku? Lan moo tax mënuñu am CEM ci Ndëkku? Ba lycée ñun war nañ kaa mën a am, parce que ñi koy am gënuñu lu ko war a am. Ndëkku sonn nañu, dañ ñu yàgg di nax. Yàlla boole nu nag ak mbër moo xam ne muy DC Cheikh Tidiane Sall, ñu jox ko suñuy kàddu, yaakaar ko, ñu xam ne tam nag ku la dig añ bu la joxee ndékki yaakaar naa di nga añ. Kon Cheikh Sall day dimbali jigéen ñi fii ci commune bu Meewaan. Jigéen ju mu dimbaliwul amul, ndax formation sabo yaa ngi fi, madaar yaa ngi fi, eau de javel yaa ngi fi. Defuñu ci suñu dërëm nag.
Lépp DG moo ñu koy financé. Kon yaakaar naa li yéeneem ci commune bu Meewaan mooy jigéen dootu fi tàllal loxoom di laaj, xanaa ñàkk teddee rek. Lii mooy yéeneem ci commune bu Meewaan. Léegi ndëkku ñun amuñu marché. Doo xëyee fajar nga yeewu, sa ndékki danga koy taf tafee pour dem ca marché ba. Des fois nga taxaw fii lu mat waxtu doo mun a am oto. Lan moo tax marché bi ñun mënuñu nu koo tijjil? Li nga xamante ni mooy war-war yi, ñu tegal ñu teg si yëpp, tijjil nu sunu marché bi ñu liggéey, ndax ñu liggéey rek moo ñu ñor. Première bi tam ba tey mooy ndox, ndox si biir kër, ndox yenu paan desatul fenn, ndëkku rek la am. Kon Cheikh Tidiane Sall ñoo ngi koy ñaan bu suñu borom mottalee suñu yéene bañ teg ko ci seesu commune bi, mu nekk monsieur le maire bu Meewaan. Jigéenu ndëkku koo seen mu ngi dem ak bopp bi metti, mu ngi dem ndax dënn bi metti, lañ moo nu ko yóbbee yan bu metti. Léegi loolu nag ñoo ngi koy jooytu, jooytu bi tam ñoo ngi koy teg ci loxo Massaw ñeem nga xam ne suñu mag la, suñu lépp la, mu fas yéene ànd ak DC Cheikh Tidiane Sall. Massaw, loolu mu ngi ci sa loxo. Jigéenu ndëkku liggéey rek moo leen ñor, liggéey moo leen ñor. Ñun tëruñu tëdd, tëruñu nelaw, tëruñu dara. Ñoo ngi ràbbu, ñoo ngi commerce, lu nekk ñoo ngi koy def ndax lan? Bañ a tëdd. Léegi yaakaar nañu Cheikh Tidiane Sall loolu dinañu ci génne. Comme dinañu ci génne nag, nañ àndandoo takku nekk benn, jàppale Cheikh Sall, suñu kàddu nekk benn. Le 23 janvier, bureau bee may jàkkaarloo ñu dóor ko 100%. Man lii laay wax, waaw. Di tam sama rakk yi nga xam ne tam wax dëgg Yàlla tam ay étudiants lañu, sonn nañu. Xale boo ci gis mu ngi ak diplôme am, ay 10 ans ñoo ngi seeni diplôme, mënuñu leen orienté ñu liggéeyee fenn. Te yaakaar naa orientation bi waruñoo jafe. Ndaw bu jàngee ba am baccalauréat, yaakaar naa war nañ ko jàppale mu liggéey. Loolu nag ñun waa Ndëkku mooy li ñu manqué. Cheikh Sall nañu dimbali, jàppale ñu. Ñun amuñu lu dul suñu doom yi, suñu rakk yi, ñun ñoom la ñu am, parce que seen avenir mooy suñu avenir. Te xale bu jàngee ba pare, boo ko joxee place, dimbali nga kër ga, dimbali nga dëkk ba yépp. Ndax yaakaar naa fii xale boo gis rek lan moo ko ñor? Dimbali këram, dimbali ay njabootam, ba dimbali wàllu dëkk ba mu dëkk. Suñu xale yi jàmbaar lañu, gàcce ngaalaama ñoom. Ndëkk boo ko fëggee, li fi nekk ci étudiant kenn xamul lu mu toll. Lan moo tax ñun waruñu mën a am liggéey? Suñu xale yi duñu am liggéey. Nañ leen jàppale bu baax a baax. Yow Cheikh Fall, loolu may wax yow maa ngi koy teg ci say loxo. SONES bu dëkk dañu sonn, loolu teg naa ko ci sa loxo nga jàppale ñu ci DC. Suñu doom yàlla nañ am lu ñu liggéeyee. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.